Laaj bi ci topp yaa oustaz, est-ce que l'islam parle d'appartenance ethnique pour le mariage? Maanaam waaso, diw ñeeño la, diw géwél la, diw géer la, diw séeréer la, diw joolaa la, waruñoo sëy.
Luy loolu amul ci alxuraan, Pap.
Ok.
Baqara ba minal jinnati wan naas, amul fu Yàlla waxee ni bu géer takk géwël.
Baqara ba naas amu ci.
Amu ci.
Ok.
Bu géwël takk géer. Yàlla li mu ñu siteloo mooy jullit ak moroomam bu nu bëggantee, seeni waajur d'accord ñu takkante. Comme ci sharia ni ñuy takkee sëy. Mais waaso amul ci lislaam. Pap, bu waaso amoon, nit dana feebar tëdd hôpital, ñu di ko may deret ne nañu wëri deretu géwël mbaa deretu géer. Ku tëdd hôpital, deret ba nga soxla mooy ka nga bokkal groupe. Kon nanu bàyyiwaat xel suñu bopp yooyu ñu génnee ko ci suñuy bopp. Pap, su fekkee dañoo nekk ci jamonoy xeebaate, lay tax nga bañ a bokk ca ña ñuy xeeb mooy na ku ne takk askanam. Géwël ña ca géwël ña, géer ña ca géer ña.
Parce que jamono moo mel noonu.
Boo bañee ku la xeeb, takkal sa askan. Géwël na takk géwël, géer takk géer. Géwël ak géwël bu ñu takkantee, kër googu kër da koo dàq.
Day gën a neex.
Këru ngéwël.
Waaw. Man jabaru géwél laa bëgg.
Pap, lu dàqu këru ngéwël gis nga ko ci réew mi?
Waaw, jabaru géwél de laa bëgg. Asta Mbaay wala Faatu Mbuub. Day jaxer sàmm.
Mais pap, waaso amul ci lislaam.
Amu ci de, barki Sëriñ Tuuba.
Amul ci lislaam.
Ci lay amu ci.
Waaye nag comme jamono dem na ba xeebaate am. Pap, man dem naa ci takk goo xam ne dañu dem ba dernière minute ñu ne sëy bi dootul am parce que papa ji xamul woon ni moog waa ji moog kii bëgg doomam bokkuñu waaso.
Ah bon? Ñu annulé sëy bi.
Billahi wal kitaab. Te am na mag ñoo xam ni dañ koo gëm. Am na mag ñoo xam ni kafe wuñu ko.
Te mag ñooñu ñu ngi jaamu Yàlla, yore kurus.
Xam nañu li Yàlla wax, topp aada ak bakkan moo leen ci dugal. Aada ak bakkan moo leen ci dugal, xeebaate. Du ma may sama doom ku mu bokkalul naataango, du ma may sama doom ku mu bokkalul askan.
Suñu deret kenn du ko rax.
Sunu deret kenn du ko rax. Waaw, comme jamonoy xeebaate la nu nekk, pap, na ku ne takk askanam.
Dëgg la.
Géer ña ca géer ña, géwël ya ca géwël ya, tëgg ya ca tëgg ya, coow li jeex. Waaye daal ci cadre l'islam moom, déedéet, l'islam daal, pap, li mu wax, ay jullit yu bëggante.
Pour être en paix. Mais loolu l'islam waxu ko. Laxada karam naa dégg naa ngeen koy wax de.
Bani aadama Yàlla teral ñëpp.
Ok.
Ku ne ni mu la bindee bokkul ak ku ne ni mu la bindee noonu la bindee sa morom. Li nga am moom la sa morom am. Penku bi ngay julli, booy jublu, booy julli fi ngay jublu, yéen a ko bokk. Yéen a bokk nu ngeen di tuddee néew, yéen a tuddee doom, yéen a bokk nu ngeen di jullee néew. Luy seen différence? Lépp yéen a ko bokk ci cadre l'islam, dara waru leen a boole. Nanu bàyyi xeebante bi. Àdduna day wëlbatiku. Wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naasi. Yàlla nee na jour yi day changé, day wëlbatiku. Mën ngaa am tey, ëllëg ñàkk dikkal la. Mën ngaa ñàkk tey, ëllëg nga am. Foo tollu del rafetal sa digganteeg nit ñi te bàyyi xeebaate.
Mais mun nga ne diw duma ko takk parce que amul salaamaaleykum ak maaleykum salaam. Dagg bi baax nag baaxul, mooy yu am solo yooyu rek.
Luy loolu? Luy loolu? Luy loolu?
Yooyu c'est important. Mooy kii tay Coca Cola ak yooyu ñoom seen. Ay est-ce que balcon bi baax na, est-ce que appartement cinquième étage la, est-ce que am na salaamaaleykum ak maaleykum salaam, est-ce que voilà mel na ni jatu lay.
Pap,
Yooyu yëpp ay critères la. Est-ce que mën nañ ci takk jabar, oustaz?
critères yi ñuy tànnee jabar yooyu bokk ci.
Waaw, mais critères yii ma la wax nii, est-ce que gis jigéen dagg ba rafet rek mu dessiné woo nii mu mel ni lu Yàlla defar rek sànni ci àddina?
Mais daggu léegi yii, pap, du naturel.
Waaw, dagg.
Boo ci dépendre da ngay def erreur de.
Ah, lu tax du naturel?
Guddi day jot ñuy summee ko comme ku baraaye ji woon. Xoolal ay géem.
Foo fekkee loolu yow?
Koo ci gis léegi bu sañsee ba pare, géem yi lay xëcc nii, naj biir bi.
Ah, geen ok.
Geen yi la ñuy takk, génnee seen forme te meluñu noonu. Photo sinap yi, muudu muudu yi, nañ ci def très attention.
Mais est-ce que am nga droit
Waa ji daa takk jabaram, ñibbi si, toog ak moom di ko xool, di xool, di génnee téléphone bi di xool naan ni
kon balaa ngay takk xoolal
day xool ndax waa ji ndaw si la wala
ndax filtre yi ak cheveux naturels yi.
ndax filtre yu bari yi ak géem yi ak opéré yi. Air Maroc bi boo ko jëlee da ngay bokk ak ñoom vol.
Après
Ñu ci bari dañuy opéré ji Maroc lañ koy defee.
mais dara nekku ci nag, oustaz.
Naxaate la, wor la.
Non, du naxaatee.
Ki yaakaar ni nii nga mel,
Ah, maanaam boo bësee doo daj lu naturel quoi.
mu gis la bëgg la, yónnee alalam takk la, ñibbi si, ndekete yow ay mbuus nga, mbuus perméable.
Mais mool, mais ay femmes yu mool lañu mool.
Ay femme perméable la bari ci réew mi, pap.
Xale bi dafa mool, dégg nga ko ba tey mool. Mool bi ci critères yi la.
Mool daal pap, yonent bi daal rafet la wax.
Est-ce que mool mën nañ ci takk jabar? Waa rafet kay xanaa mooy mool.
Taar.
Am na ñoo xam ne seen kanam dafa rafet te amuñu forme.
Mais mooy taar, mooy non taar bu naturel.
Am nañu seen kanam rafet te amuñu salaam maaleykum ak maaleykum salaam.
Waaw, mais salaamaaleykum maaleykum salaam bokkul ci critères yi yonent bi wax. Yonent bi rafet la wax, rafetu kanam.
Waa rafet kay ci mool la, ci loolu la bokk. Rafet du kanam rek.
Rafet kay, salaamaaleykum maaleykum salaam ci la bokk.
Déglul ma wax la critères yi.
Ak na ngeen yéen doog ci loo leen ne.
Tunkixul mar'atu.
Ak ana sa ñoom yaay. Oustaz, xam nga lan la? Xëyoo rek takk sa soxna si. Am na critères yoo xamante ni xool nga ko ci moom. Yow ku la xool ak sa peru bët yi xam ni xool kat nga, apprécier kat nga, ab bandi nga. Donc salaamaaleykum ak maaleykum salaam mooy mottali kanam gu rafet. Na ngeen yéen doog balcon bi baax nag baaxul.
Pap, tunkixul mar'atu li arba. Yonent bi nee na ñeenti critère la ñuy takkee jigéen.
Muy
Ñu ne ko ban ak ban, mu ni li jamaaliha.
Mooy Waa taar kay salaamaaleykum ci la bokk.
Taar. Nit mën na takk jabar, ñu ne ko luy sa raison, mu ne ndaw si daa rafet.
Voilà.
Mais rafet la wax de.
Waa rafet kay.
Yi nga ci dugal yi yépp ay salaamaaleykum yooyu yëpp bokk.
Yooyu ci rafet la bokk nag.
Pap, yooyu bokku ci.
Mais atte leen ma, yooyu ci rafet la bokk.
Tunkixul mar'atu li arba.
Lu mu wundu loolu
Yonent bi nee na ñeenti critère góor mën na cee takk jabar.
mooy demal.
Li jamaaliha mooy ndaw si daa rafet,
Mais critères yi ma wax ci rafet la bokk.
sourire bi baax na,
Tu vas être d'accord avec moi. Ree ji neex na.
kanamam belli na.
Non mais quand même rafet dafa am solo.
Pap, mais yonent bi daf ko wax.
Voilà.
Ndaw si dafa rafet moo tax ma dugg ci. Ñu ne l'islam du la ci condamné de, parce que yonent bi nee na dinañu takk jigéen li jamaaliha.
Ah oui.
Ñu ne ko ak ban? Mu ne wali maaliha, mooy alal. Góor dana takk jabar, ñu ne ko loo ci gis? Mu ne gannaaw ba ma ko bëggee def soxna gis naa ni am na alal. Góor dana takk jabar ngir askan. Askan wi soxna si bokk moom laa bëgg. Góor dana takk jabar ngir diine. Waaye Pape, déggal la yonent bi daanele fasfar bi zaati diine.
Lu mu daanele?
Mooy bu dee mën nga déglu ma tànn loola. Su dee man Seyduna Muhammad man nga bëgg ma tànnal la, te ku ma la tànnal moom ngay takk.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi nee na takkal borom diine.
Mais vraiment fii jamono tollu moom mool la ñuy takkee moom. Dangay gis mu mool.
Mais mool foo ko takkee moola dee ngi ñëw, moola di xam nga moola di.
Non, man moom toll naa foo xam ne moom takk ku mool te du nekk cas social.
Pap,
C'est important. Jabar ju mën ci mooy jabaru jamono ji.
du la rey ak may ma 2000 man daw.
Voilà.
Mais Pap, Mais Pap,
Mooy jabaru jamono ji en fait. Waaw.
segam yonent bi moo nu gën a comprendre àdduna, gën ñu koo xam. Cité kat yi yëpp teewul mu ne man déglul ma tànnal la fasfar bi zaati diini, takkal borom diine. Ñu ne ko lu tax? Mu ne boo ko deful taribat yadaaka, dóor nga sa loxo ci ëkk. Taar gi saxul, moolaay gi saxul.
Ok.
Ki mooloon ban dëkk ban tuddee ko mu dëkk mooloobe. Bisa ngi ñëw ci bis yi bu ngeen yàggee tuuti boo ko xoolee ni kii xanaa moo jóge woon mooloobe.
Waaw, ngeen àndandoo màgget.
Ndax na mu màggatee nga xam ni taar saxul.
Voilà, mais ngeen àndandoo màgget.
Mais diine day màggat.
Day fekk yow tamit nga màgget.
Diine mais même Pape, diine day fekk mu gën a bëgg kurus gi, gën a bëgg jaamu yàlla, di yeewu 4 heures du matin.
Ngeen màggetandoo. Mais yow ah déedéet déedéet, xam nga tax du ma ànd ak yow tey? Bu yaboo ñu dagg émission bi def ko à suivre, tey du ma ànd ak yow. Mool da cee am solo. Léegi nag boo takkee ku mool mu dem ba moola di yow it am na fooy toll dootoo mënati.
Waa léegi comme da ngay tànn luy jeex, te ngaa tànn lu dul jeex.
Yow it di nga moola di am na fu góor di toll dootoo mënati.
Comme da ngay tànn luy jeex ba
Wax la dégg la laaj. Oto, xam nga oto.
waa léegi doo tànn lu dul jeex. Comme mool gi moom day jeex, mais jëlal diine. Diine moom du jeex, day ànd ak yow di am diine. Nga génn àdduna muy am diine, mu des fi di la ñaanal dese diineem.
Mais man ni moom ni mu mënee moo la dee bis noonu nga mën a melee ni oto bu yàqu, sa moteur coulé wala moteur ba yàqu nga dem doo ba doo mënati dara. Oustaz, arrêtel. Ma ni mool bi daf ci am solo. C'est ça la réponse. Mais quand même am na règle yu am solo yoo xamante ni mu ngi ci alxuraan.